Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu jiitalee sant Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala, te di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ko jël. Maa ngi nuyu koo xam ne yaa ngi teew ci barab bi fii. Ñu àndoon màggal guddi yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba agsi fii ci 5 heures. Te mooy maa ngi siyaare njabootu Sëñ Aliou yi nga xam ne ñoo fi nekk. Sëñ Modou ngi nii di ko siyaar ci guddi gu tedd gu mag, te di ñaanal tawfeex ak sutura. Di siyaar Sidna Daawuda nga xam ne ñoo ko ànd ca tàmbali ba ba ci fin bi. Di siyaar Seex Moodu Fadal mi, moom i tamit taxawaay boobu la am. Kilifa yu bari nag ñëw nañ ba ma gis leen, waaye yeewi ko nañ léegi. Yal na Yàlla faj aajo yi ñëpp. Gan yu tedd yu bàyyi ko fu nekk ci réew mi ñëw nañ fi démb ba tey, bàyyi ko ci dëkk bi ngir Yàlla ak cofeel def fii muy seen gàmmukaay at mu jot. Soxna yaa ngi ñu toog, jóge Touba, bàyyi ko Dakar, kër Baba Alima, mbaaleen ak fu nekk ngir Yàlla ak cofeel rek ci jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tax ànd ak seen jumtukaay yu mag yi. Soxna Siine ngi nii di def en direct biig ba léegi ak jawriñ bu baax ji mu ñu booleel. Yal na Yàlla defal la tawfeex. Sëñ Saliou ñoom taxaw ak As waa Nasru TV Média di ko partagé depuis bitim réew, ñëpp a ngi ñuy seetaan fi mu nekk. Yal na Yàlla fay ñëpp. Di gërëm jëwriñi daayira yi, Xidmatul Xadim, Rijaalu Sadaxu, góor, jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn. Ba ci soxna Ndey mii nga xam ne moo teewal Maam Bousso. Yàlla na ko Yàlla yokk wér.
Amiin yaa amiin.
Mu mel ni mbégte am na. Li ma waxoon démb ci ngoon, wax ko ajum bi jàll rek, lay jot li ñaari kàddu ñu ñaan. Nii imaam doon waxtaane ngir bëgg suñ xel yépp dem ci Rasulullah. Dafa am benn année Sëñ Abdu Lahat wax ni, Fada, Sëñ Abdu Lahat wax ni xelam dal na. Te li tax xelam dal mooy day def koo dégg muy wax fi mu ne balaa wax jaa daanu mu tudd yonent bi. Te Rasulullah bu turam baree ci gémmiñu nit ñi rek, Yàlla soppi suñu jamono defaral na ko. Yàlla xam na ko. Su ko nit ñi baree lu ñuy tudd rek, Yàlla defaral na ñu liñ bëgg. Moo man ci àll bu lëndëm dara, moom yonent bi. Moo man ci bekkoor dara, moom yonent bi. Moo man ci naataange dara, moom yonent bi. Moo man ci xol yu wow dara, moom yonent bi. Waaye moo man ci yaram yu wéradi, moom Rasul alayhi salaatu wasalaam. Nga téere bi ñuy jàng fan yii yëpp tudd Burdu. Fi ne boîte pharmacie la boo xam ne ki ko liggéey daa woppoon ba jaaxle ci boppam. Faju faju fuju mënta wér. Muy laaj Yàlla nu muy def ba wér. Rasulaay feeñu ko, jox ko ndigal ci mu taalif ko. Réew mi di ko jàng. Kon day faj. Gis ngeen Sëñ Tuubaa di wax ni Muhammadin tabibina alxakimi aska salaamay rabbina alkarimi. Sëñ Tuubaa ko wax ni Seydina Muhammad mooy suñ docteur bu xereñ bi, boo xam ne moom spécialisé la ci lu ne, jàngoro bu ne la ko war a faj, yonent bi ci ay.
Sëñ Tuubaa ko bind wax ko Muhammadin tabibina al hakimi aska salaamay rabbina al karim. Bind na sax téere tudde ko Matlabu Sifa, waaye daay wax ne soo koy def te sukkandiku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li nga bëgg ci Yàlla, bëgg ko ci Rasulullah, bëgg ko ci sa bopp, di nga ko am. Sëñ Tuubaa ko bind ci Matlabu Sifa, te mooy yaa man yarumu dafha kulla daa fala tufaarix matlaba sifa wa dum alayhi fil masaahi wa sabba wa axlisa tànnal sifa wa falla. Daa wax ni bis ni rabbina, loolu laa soxla, wa jaa il Mustafa, jaa il Mustafa ak isni rabbina moo tax Matlabu Sifa di faj daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo tax muy faj. Gis nga sama yitte moment bii bokk na ci defaraat sama bopp man ci wàllu tarbiya man, waaye tarbiya wat mbokku taalibe bu ne ci yéen ñii toog. Waxoon naa jamono yi paase ni dama bëgg a doon murit, man dama bëgg a doon ab murit, parce que dem naa ba yëg ni doon ab murit mooy taxam li nga bëgg sa diggante ak Yàlla, doon murit, te mooy may li nga bëgg sa diggante ak Rasulullah, doon ab murit, te moo lay may li nga bëgg sa diggante sa sëriñ moom murit, te moo lay may li nga bëgg sa diggante sa bopp yow murit, te moo lay may li nga bëgg sa diggante sa moroom. Boo doonee murit rek am ko. Murit nag yombut. Barki démb Seex Muhammadul Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér, dafa wax bu rëy ni murit piir mooy koo xam ni soo doon dox ci mbooloo nga doxe ko ginnaaw bañ ko, bañ gi nga ko bañ yóbbu la ci nga dóor ko pes, moom murit. Moom murit moomu su geestoo pour xam kan moo ma pes, waxul fayu de, moom du murit bu boobaa. Soo gestoo def ba xam ki ma pes kan la rek, sa murit matugul, matut. Bala ngay doon murit dëgg da ngay nekk ko tolérant, ku mën a muñ, doo ko doon murit. Doo toppante, doo fayonte, te doo tooñ lu dul dala rëcc bokk, te boo tooñee jéggulu, te buñ la tooñee nga baale, kooku mooy murit. Kon kan mooy murit ci yéen ñi maag yéen? Maa ngi lancé défi ku nekk ci tànt bi, kan mooy murit? Bu fekkee lii ma wax mooy tax a doon murit, kan mooy murit? Kan la? Xam nga bu sëñ Moussa Ka wax ni Abubakar Siddiq ak Uwaysil Xarani yi ak Ibrahima Faalu, kuy roy royal murit yaa ngi noonu. Waaw, Abubakar Siddiq li tax mu tudd ko, Yàlla nattu na ko mu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doon ko amoon alal, yonent bi doon ko ñàkk, Yàlla yónni Rasulullah mu dem ba xat ci dëkk bi mu nekk. Abubakar yónni wuñu ko, te nekkoon na ko am ay bee ci dëkk bi mu ne. Yonent bi gën nan génn dëkk bi, mu wàcc fi alal ji, wàcc fi soxna yi, wàcc fi baayam, wàcc fi yaayam, wàcc fi doomam, ànd ak Rasulullah. Kooku mat na murit. Est-ce que noonu mel na noonu? Att na gedd àdduna ngir topp Yàlla. Bu dee Uwaysul Xarani yi bii mu wax, dafa dund dundandoog ay waajuram, waajuram yi doon ñu gudd fan te bari wuñu àll. Ay bëy rek lañ yoroon, ñaari bëy wala ñett. Uways di ko sàmm ci désert boo xam ne amul ñax. Bu ñu maree ci xeer yi ba ngoon jot lañ am. Te Uways am na soxna, am ñaari doom. Waaye bu Musaa ñëw ba ñibbisi, yaayam ak baayam daa màgget, balaa lekk Wala mu naan, dana fexe ba way juróom yi lekk ba naan ba pare mu doog a lekk. Bis mu sàmmi guddee ñëw fekk yaayam ak baayam dina law, mu ratt bëy yi ñëw tiim leen fekk ñuy nelaw, mu ne du leen yee ndax du yar. Maanaam papa jógal reer, xam nga ñun dañ koy wax, mu ne du yàq nelawi baayam, du yàq nelawi yaayam, day téye giir gi taxaw bañ nelaw ba yeewul seen bopp, mu jox leen ñu naan ba màndi, mu doog a dem këram jox ay njabootam. Moo ne fi mu taxaw de doom yaa ngay yuuxu ndax xiif, biiru soxna saa ngay jooy xuug ndax xiif, moom ci waxam sax ci suba tey lekkut, waaye wormal way jur tax mu ni du ko yee te du ko jëkk a reer. Way jur yi nelaw ba fajar jóg ni ko ku taxaw, mun leen man la Uwaysal Xarani yi. Lu xew? Mu ni ko damaa ñëw démb ci ngoon fekk ngeen di tëdd, ma bañ leen a yee, man naa xaar ba ngeen yeewu rek. Ñu jóg naan ci meew mi yaay jeg baay bi, meew ma jeex, mu xob giiru keseem dem. Bu fekkee loolooy tax a doon murit, kan ci yéen mooy murit? War ma jooju ku ko jox sa parent? Kan moo ko jox sa parent? Seex Ibra Faal mi murit la, Baye Moussa Ko bàyyi ñépp ci ay bokkam, bàyyi lépp ci àdduna, bañ na ko ba du sol mbubb mu am poos. Seex Ibra dégg ko, yaa jëkk a jébbule sa bopp moom Seex Ibra, yaa fi xewal nuyoo di raam moom Seex Ibra, yaa fi xewal sëqal kawar moom Seex Ibra. Ni soxna Sëñ Tuubaa yi bàyyi leen soq ak wol, man mii naa ko féete woo, man naa doon jeeg bi, ndax yéen sama soxna sëriñ ngeen, naay rooti man faal, tey soq man faal, tey wol man faal, balaa ganaar de kurkureet. Bu fekkente ni joxe sa lépp mooy tax a doon murit, ñi mu ko joxee ba aw soxlay sëñ bi, aw doomi sëñ bi, te bëggul sa bopp lenn, ba sëñ Tuubaa wax ko ni ko àdduna war lu ma la fi lu toll ni mbaaru ngeer. Seex Ibra ni ko ndokk àdduna taxumaa jóg, àdduna taxumaa jóg. Waaw, bu fekkee loolu mooy tax a doon murit, kan mooy murit? Te nun bëgg la mu bëgg, bëgg la Abubakar Siddiq bëgg, bëgg la way si xar ni bëgg, bëgg la Rasulaay bëgg, est-ce que nun murit lañu? Moo tax ma ne man damaa bëgg doon murit, moo tax ma commencé waat di jéem toj sama xol bi sama digganteeg ku ma bokkal njaboot di sama bokk taalibe, toj sama xol sama digganteeg li ñuy tuddee doom, toj sama xol li ñuy tuddee soxna, toj sama xol li ñuy tuddee sama digganteeg sama sëriñ, jox ko sama lépp te bàyyi ko léppam. Mooy tax doon murit. Nga xam ni dootoo am ak bëgg lu Yàlla bëgg ak Rasulaay Sëñ Tuubaa. Gis nga ñoom liñ ñu gënee booy xool di ko gis, waaye ñun liñ leen yéese booy xool di ko gis. Sun bakket yii kepp sëñ bi koo xam ni sa tedd nga egg nga ci bi ngay bàyyi tarbiye Sëñ Tuubaa, malaaka yi ñooy yuuxu naa la mënatu laa seere ndax sa jëf dafa ëpp. Bi ngay bàyyi tarbiye Sëñ Tuubaa, garab yii nga doon gor di taxat, ndax kenn ba ko Sëñ Tuubaa nee Seex Ibra Faal jërëjëf wàccal, xam nga ñetti at la ko Sëñ Tuubaa mage. Maa ngi koy wax keroog kenn ci mbokki taalibe yi, ñetti at la tërbiyu Sëñ Tuubaa, ñetti at la ko Sëñ Tuubaa jiitoo ci bàmmeel. Ñoom ñëpp 75 ans la ñu dund, 75 ans. Sëñ Tuubaa ni ko Ibra Faal lee doon wut ci Yàlla ak Rasulaay ak man am nga ko, jërëjëf. Mu yenu loxoom di yuuxu ni sëñ Bamba xanaa sama mbon gee tax xajatuma sa kër gi. Bàyyi lépp féetal Sëñ Tuubaa. Nii Tuubaa mel moo ko def, moo ko gor, moo ko ratu, moo ko lotissé, moo def lépp ba noppi ne sëñ Bamba kay dëkk. Ku defal loolu sëñ Tuubaa war a wàcc. Sëñ Tuubaa ni ko jërëjëf Ibra Faal wàcce naa la. Mu ne ko sama mbon gi nga xajoo wut, waaye xol bu ma la liggéeyee ba tey mi ngi fi ak doole ji, waaye nag bon gi ma bon mooy tax ma jàpp damaa xajatul sa kër. Sëñ Tuubaa dafa jaaxle ni ko Ibra Faal du loolu.
Mu yëyu di jooy. Sëñ Bamba ne ko kon xëyal. Mu xëy dugg àll bi, garab gum jub jël sémmiñam ba ni bisimilah, boo nee xaas jëm ci garab gi, garab gi tudd Yàlla, julli ci Yonent bi, ni jërëjëf sëñ Tuubaa. Garab gu mu war a gor ngir wut mat, garab gi tudd Yàlla boroom, julli ci Rasulullah, ni jërëjëf sëñ Tuubaa. Seex Rafal teg sémmiñ wa seeti geneen. Xëy suba ba ngoon jot amul fu mu jële mat. Mu ñëw ba jub sëñ Tuubaa capp toog. Sëñ Tuubaa ni koy Rafal lan la? Mu ni ko jaaxle, tey laa mos a xëy te amul lu mu andi. Garab yi kat tudd gi ñu tudd Yàlla jaaxaluma, ndax ñëpp a ngi koy def. Julli gi ñu julli ci Rasulaay jaaxaluma, waaye sa tur wii laa mënta fekk ku koy tudd ma di ko lor. Sëñ Saaliwu, Seex Rafal nee na mënta lor gémmiñ gi tudd turu sëñ bi, mënu koo lor. Est-ce que noonu gémmiñ gi tudd turu sëñ bi considéré nañ ko sax comme ku baax? Waxuma bañ koo lor. Nun murid yi ñooy lorante, am déet? Ñun ñi bokk sëriñ ñooy lorante, ñun ñi bokk lislaam ñooy lorante. Est-ce que kon murid lañu? Bu fekkee noonu Seex Rafal defu mooy tax a doon murid. Loolu laay lijjanti sama bopp booba tey. Man sama xol bii nga xam dafa lëndëm, bari ayib, di ayibal ku ne, moo tax wóoruguma ndax murid laa. Est-ce que buñ ma ayibalee man dinaa ko muñ? Moo tax wóoruguma ndax murid laa. Moo tax ma doon lijjanti loolu, man nan lay def ba doon ko. Loolu nag maa ngi ciy yóbbaale géew ku ko gisee ni ma ko gisee. Li nga bin toogee fii ak léegi, liggéey naa fi 1 milliard ci salaatu ala nabi bu teg 900 million fii.
Ndok
Guddi gi, guddi biig, milliard tuutiwul de. Xam nga am na ci salaatu yi yoo xam ne benn boo jàng am nga 100 000 kaamil. Benn saa yoo ko jàngee benn yoon, def naa ko 1000 yoon fi ma toog. Benn yoon boo ko wax am nga 100 000 kaamil ñu nangu, te def naa ko 1000 yoon. Soo ko calculé 1 milliard 900 millions la ci ay kaamil. Wàcce naa ko fi ngir ñaan ñun ñi nu doon murit, ñaan guddi gi Yàlla nangul na ko, te pourtant Yàlla nangu na ko, nangu na ko. Bi may jub arrêt bi laa wax Asan mu calculé ko, damaa noppi laxas sama kurus nga nodd ngir bëgg rek doon murit, bëgg ngeen doon murit. Ma bëgg ngeen farlu ci jaamu Yàlla seen borom, ma bëgg ngeen farlu ci julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye ma bëgg ngeen doon murit, ndax mooy tax am li nga bëgg àdduna ak àllaaxira. Sëñ Tuubaa am na fu mu ko bind, maa ngi koy liir léegi. Ñeenti sartam yooyu mu wax, sifaatu saadixal murit bi ixtisaar arbaxatun nasamtuha xawfa ixtiraar. Li may wax nag ñun ñi na ku ne seet sa bopp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Koo ci xam ne am nga ci point murit nga. Sëñ Tuubaa ko wax ni murit di mel. Koo xam ne rempliroo dossier yi tax a doon murit, bokkoo ci. Waaw, Sëñ Tuubaa ko wax dani murit bu dee ak kër la, li fi tax a dëkk, bu dee réew la, li fi tax a bokk, bu dee entreprise la, li ci tax a liggéey. Ñeenti dossier yi laa la laaj yow murit. Arbaatu nee na wax naa ko, nasamtuha xaw faxtiraar, ma def ko yu neex ngir bañ ko defee ni murit nga te doo murit, wala nga fekk murit te yëgoo ni murit nga. Loolu la wax léegi. Génne woon naa ko sa téléphone bi, waaye enregistré, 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 enregistré. Dafa wax ni sifaatu saadixal murit, melokaanu ab murit. Maam Mbay mii su melul nii du murit, sëñ Matar su melul noonu du murit, Baye Tall su melul noonu du murit, man su ma melul du murit.
Te doon murit tey tax am jàmm àdduna ak alaaxira. Ku ne ci yéen na seet ba xam as-sidqu fi mahabbati seyx, bëgg sa sëriñ ba mu gënal la sa bopp. Xam nga dañuy wax ni man kenn du ma gënal sama bopp. Déggu leen loolu ba tey. Kenn du ma teg ci naaj wi toog ci ker gi. Sëñ Tuubaa nee na bu la sa sëriñ gënalul sa bopp doo murit. Kon na ko ne seet sa bopp ba xam. Summa imtisaalu amrihi ay suwarat. Maam góor, su ndigalu sëñ bi xësee jóg, la Seex Rafaal waxoon, su leen ndigal gontee may naa leen ngeen fanaan ngir préparé, waaye su ngeen xëyee dal leen ci, su xëy see ci yéen gontu leen ci. Kon yow mi ni murit nga, saa yoo déggee ndigal ba noppi naan ma xaar ba ëllëg mbaa ndax mën naa ne doo murit, te murit tey waaj. Ak ban wa tarku ixtiraar mutlaxan walaw bi baatin alayhi, bàyyi linkaar. Sëñ bi waru woon a wax lii, ku ko wax doo murit. Lu tax sëñ bi wax lii, ku ko wax doo murit? Danoo waroon a woo nu réunion ba noppi mu dog koo wax, ku ko wax doo murit. Kon kuy murit? Ku wax sëñ bi waru ko woon a wax doo murit. Ku wax waru ko woon a waxee nii doo murit. Konoon bara ma ko woon a wax dañoo waroon a woo ba ñëw. Sa sëriñ sañ naa dogal ci yow te du la tàggu bu dee wax nga dëgg. Bàyyi seex na nga xam ni la sëñ bi sañ a mayee soxna nga kontaan ndax bakken ak bànneex, noonu la war a sañ a tase sa soxna nga kontaan. Boo yemaliwul ñaar yooyu doo murit. Ab murit ñépp d'accord ak moom di ko tàccu te mu féete ak Yàlla, ak ñépp bañ ko ngir féete gi mu féete ak Yàlla la war a yemale. Da ngaa gis lu baax jàpp ko, ñépp bañ la, yemale ko bu ñépp d'accord ak yow nga doon murit. Waaye bu fekkee buñ la tàccoo nga bëgg te buñ la contré nga mer, doo murit. Sëñ Tuubaa ko wax de. Ab murit doom judd mu tudd ko, tudde ko ki mu gën a bëgg, ba noppi am lu mu ca def, mook doomam dee dem alaaxira ñoo yem ci moom bu dee murit la. Ndax dégg nga ma? Tudd sa doom, ndënd yi sàjj gaa yi sikar di naan ak a lekk lu neex, mook tëdd yeewu ñu ne sa doom faatu na nga suuli ko, ñoo yem ci yow bu dee murit nga. Pourquoi ça? Parce que xol bi Yàllaa ko fees, du doom ji, du tudd mi, du néew bi. Bu dee murit nga aas nii boo ne melagul doo murit. Moo tax ñi demoon Tuubaa, Yàlla na Yàlla dimbali. Am na ci jàmbaar joo xam ne bi mu amee tudd dani moom yoonam nekkul ci loolu ndax ndigal lu sëñ bi la nekk. Man kooko ma raw. Est-ce que bu doon man dinaa def noonu? Est-ce que bu doon man dinaa def noonu? Démb dama leen di wax nii ñëw leen gàmmu si, ñu ne yow de yaa na ko wax, waaye boo ko waxul woon limaaliwul su bopp ci gàmmu gi. Man ñooñu ma raw. Murit day am génn bëgg sa digganteeg Yàlla sa borom, nga xam ni sëriñ bii ngay topp jëmmi Yàlla ji ngay xool ci moom, jëmmi Rasulullah, waaye toppi wu ko intérêt. Su ma amul nangam ba sëñ bi, su ma xamul nangam ba sëñ bi, yow doo murit. Sëñ Tuubaa loolu waxoon Seex Rafal, àdduna àndi yu mu fekk yow jenn teraanga, lépp àllaaxira rek la. Seex Rafal ni ko soxlawuma ko fi, soxlawuma ko fi. Kon murit a ngi noonu, doo linkaar ndigalu sëriñ bi ci benn façon. Waru ko woon a waxe nii, daf maa waroon a woo ba noppi, lu tax mu defee ko noonu, doo murit. Dama toog ak benn taalibe kere bi ko sëriñam di yiwi, def ma ci seere. Sëñ Ablaye Touré, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Sëñ bi woo ñu, ñu ñëw, am ku mu bëgg a yiwi, mu woo ko ba mu ñëw, mu tànc waa ji ci biir mbooloo mi, yàq ko lu xam mel ni musiba, ni ko yow yaa ma bett, ndekete mbool nit ñi yaa ci gën a bon, meex sedd nga, doo am lu baax tey, doo ko am ëllëg.
Yow ndekete boo ñëwee sama kër gi jatt sa loos, waaye boo génnee ci biti lu bon rek ngay def. Di ko dal, di ko dal ba ñun dañoo rus. Kooku sëgg ba mu noppi mu ne sëñ maa ngi jéggul, kon damaa juum rek. Sëñ bi ni dënn ba yàgg mu ni ko defoo dara, li ma la bëgg a yéen laa doon seet attan nga ko mu déet, boo gisoon sa bopp yàqule. Ku ko ñemee wax sa taalibe fii te waccu la. Ab murit du rëy, murit du mer, du jàpp mer. Mer ak jàpp mer day alak ab murit. Murit du mer, murit du rëy. Li fekk yaa ngi dese lu toll ni fépp suuf sarra ci sa xol bii, doona koo murit. Xool leen sëñ Bàmba murit bi, 30 ans prisonnier, juróom-ñetti ati gànnaar, fay géej gi yu manqué 15 jours, juróomi ati gànnaar, 15 ans yu njaareem, nga boole yépp xëy xëy ni ñi ma ko doon teg ah foofu tu anil ahdahi turra, baal naa ñëpp. Koo koy murit. Keneen ku mu doonoon ku dul moom ba tey jii ONU ñu ngi ciy wax, wala tribunal yeeg feneen wala CEDEAO. Waaye daa xam ne moom li mu bëggoon ci Yàlla lii koy may. Gis nga am na aaye bu Alxuraan di wax ni ñu tooñ la nga fayu baax na, bu dee da ngaa bëgg a doon murit nga fayu lu doon lañ la tooñ. Waaye pourtant buñ la tooñoon nga jekku mën a fayu, jekku mën a fayu. Soxna Mariama nga xam ne jekku naa kii te mën na maa fayu, nga jéggal ko ngir jëmmi Yàlla. Mu doon ko pànk ne la da nga maa mënalul dara, jéggaloo ma de, da nga maa mënul ci man dara, ma bàyyi njéggal ko te muñ nag, ma muñ kon ngir jëmmi Yàlla. Wali man xafar wa sabar fa inna fi salika la min asmil umur. Suñ borom nee na yaa ngi doo doon murit. Tooñ ñu tooñ la ba ke la tooñ nga yëg ni moo la tooñ, nga mën a fayu ba mu xam ne mën ngaa fayu, nga bañ a fayu mun la da ngaa tàppet. Yéen ñii laa wax ku ko ci man daa nga sant rek ngeen man. Est-ce que murit ngeen? Ku leen tudd daru te bu ne Sëñ Tuubaa ngeen ni est-ce que Mbàkke Balla xayartu Seex, est-ce que murit nga? Murit du mer, murit du jàpp mer. Mu mer ak jàpp mer day alak ak murit. Foog nga nekk ko tolérant, foog nga nekk ku idéal, foog nga nekk ko solidaire. Yow mi ni murit nga bëgg a doon, Assane Fall, boobu nga doon murit noonu ngay mën a mel. Doo weranteeg sa sëriñ, doo weddi ndigalam, doo jëf ay tereem, te même bu dalee sa kaw nga muñ. Su ko sa mbokk taalibe defee sax nga jàppee ko sëñ bi yow. Waaye daf maa yeb, indi woo ma fi, sëñ bi ëppale woo ma ci, yow yoru koo fi dara. Ku am dara ci sëñ bi doo mel noonu. Sëñ Tuubaa ko bind de, as-sidqu fi mahabba, bëgg sa sëriñ, jëfe ndigalam, bàyyi linkaar ay waxam. Lu tax sëñ bi nangam, sëñ Saliou boo ko defee duxut. Bi baatin alayhi sima xat raaw moo xam sax waxul ngànt loo xam da nga koy biral de, linkaar goo xam ne sa xol nga ko waxee rek. Bàyyi dama jógal def nangam, def nga ko sax waaye sa xol taliwu ci, yow doo murit. Xam nga bi baatin nag yaa ngi ko def sax waaye sa xol taliwu ci. Yàlla na Yàlla na tax suñu bakken ban mat murit. Wa ma huwa salabul ixtiyaar bis ni sannihi minhu bila inkaar. Bokk na ci ñeenteel liy tax a doon murit mooy nangu sëñ bi sëf la lu mu mën a doon nga jëfe ko, wala mu xañ la lu mu mën a doon nga muñ ko. Yéen toogu leen fii dégg ni Seex Ibra Faal sëñ Tuubaa woo na ko ba mu ñëw, mu yor ñeenti soxna Seex Ibra, te booba tër bi yéene ko kat ba wàcce ko. Maam Seex Ibra Faal daw ñëw, sëñ Tuubaa ne ko Ibra Faal, mu ne ko ndigal sa borom daa ñëw tey ci yow. Lan la? Ñaata nga yor, ñaata soxna nga yor? Mu ne ko ñeent. Yewil ñëpp tey. Déglu leen li ma leen wax.
Te ku mu doon ci noonu am nga soxna su ndaw soo xam ne moo ne sa biir néeg, xëy na moo ne sa xol. Soxna si tudd nangam. Mu ne waaw Mbàkke, boo nee jox ko Cheikh Issa Diène. Yiwil sa soxna, yemul ci yiwi gi, demal jox ko sa moroomu góor. Déglu leen rek. Ñun lin suñ bakken yi fi ñu ko teg du fi. Seer ni bërit, mu ne ko toogal. Mu toog, mu ne ko sa soxna si tudd diw, mu ne am ko na ko jox sëñ Saliou Fall sa rakk, sa mag. Sëñ Saliou ko mag, moo nekk Daaru Xafoor. Maam Saliou Fall jox ko soxna soosu. Seneen soxna si tudd diw, muy soxna su ndaw si, na nga ko jox sëñ Seex Gay. Keneen ka ca des mu tànn ci mag ji. Mat naa, mu ne ko dara nekkatul ci kër ga, mu ne ko dara Mbàkke, xanaa yow rek. Mu ñibbi këram ci saasi ne soxna yaa ndigalu sëñ bi jóg na de. Waaye li ne ci moom ba sëñ Tuubaa defar ko moo nekkoon ca soxna ya. Soxna yi bëggunu woon cuuraayu guddi, bëggunu woon oto bu taxaw ci biir kër, bëggunu woon alali àdduna yi, jëmmi Yàlla lañ bëggoon, moo taxoon nu ànd. Lu ko baax ki wax, mu ne ko nee naa dem ci diw, mu ne ko léegi. Kon ñoom bëgguñu woon, bëggante wuñu woon pour góor ak jigéen, dañoo bëggante woon ngir jëmmi Yàlla. Te lii Rasulullaay def na ko kere ba muy gàddaay. Xëy xëy génn dëkk bi, mboolem saaba yi ko toppoon ñu tas seeni soxna, nungu seeni bitig, ñu dem ànd ak Rasulullaay. Lu waral Badar? Xare Badar, xam nga lu ko waral? Jullit yi nangoon seen alal, nungu seeni soxna, nungu seeni doom, bendee ba benn moment la suñ borom ni am ngeen droit nag fayu pour jotal seen alal. Waaye danoo waaw, maa ngi ñëw, maa ngi fattu, maa ngi tuuti ma traité thème bi rek ñëw. Nu ma doon waxati sax? Déedéet, dama ma demoon danga maa laal ma taxaw.
Yaa ngi ci Badar. Yaa ngi woon ci Badar.
Waaw, ca saaba yi. Li taxoon xare Badar am mooy dédommagement. Te Yàlla ko jox ndigal. Da nga daan may kii soxna, mu dem tuub ci yonent bi, ngan ko tas naa ko. Mu la yaa xam. Bàyyi la soxna sa, nga ne ko doom ji moom doo ko yóbbaale sëb sëtam, wàcc koo yow dem topp Yàlla. Su soxna sa amee fulla ju toll ni baayam, man yonent bi laa gëm, fu waaj jëm ma jëm fa, wàcc baayam, wàcc ndeyam, toppi la. Jigéen def nañ ko ba tàyyi ci kanam Rasulullah, wàcc sa ndey, wàcc sa baay, toppi Rasulullah, mu boole la kenn. Xoolal kere bi mu ñëwee Medina, waa Ansaar nu ñu def? Te ànd ak saaba yi, te saaba yi ñu nangu seeni jabar, nangu seeni doom. Ñañ fekk si dan ne Rasulullaay dalal ak jàmm, mu dal. Mu ne ko saaba yi nga àndal nag, jox ma Assane Fall mi, ndax man am naa pantre te bu kenn dëkkut. Assane mu ne ko pantre bi nag maa ko tabax moom ko, waaye may naa la ko. Su ma dee kenn du ko doon. Am naa ñaari soxna. Mu ne am ko seet ci ñaari ku la gënal nga jël kenn ki. Sëñ bi xool leen kooku. Ñooñu, ñooñu, ñooñu. Xam nga baat wa man yuuqa shuhha nafsi, wa man yuuqa shuhha nafsi, ku fexe ba li ñuy wax bëgge dalu la. Sa maanaam bëggal sa mbokk tuy jàmm moo la gënal bëggal ko sa bopp. Foofu lay ko mu fewoon, ñooñ ñooy waa àjjana. Mais ñun ku ne sa bopp la bàyyi sa morom. Lu mu la xañ nga mel. Kañ la ñuy doon murit? Kañ la ñuy doon saxaaba yonent bi? Koo xam ni sa dàll bi suufa ngi ci rek lay bañ a dégg. Foo dëkk nga fas kanam, noo tudd nga yenoo aw yat, kuy sa baay yaa bu ma ko waxati, nun rek loolu lañ fi nekk. Xool yu tàng jër di aña ñañi, koo ci dajal da ngay defe ni daa jógee guerre ndax kanam gu lëndëm. Kañ lañu doon murit? Sëñ Tuubaa ko bind Asan. Liir nga ko léegi ci français. Sëñ Tuubaa wax ni ko boole yii bëgg sa sëriñ ba mu gënal sa bopp, lu mu wax nga def ko. Jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Te doo linkaar lu tax mu wax ko ak wóoru ko woon a waxee nii ak bala mu ko woon a wax da jël décision, dafa maa waroon a woo. Xam nga fii la seytaane yaa ngi ci dëkk bi. Moo ne sëñ Matar, andi oto bi, nan xëy dem. Waaye yow booy génn doo tàggoo, loolu lañ lay jëkk a wax. Te yow moomoo sa bopp, da ngaa jaayante.
Dëgg la.
Ah, nga fob gaa yi leen dem leen Tuubaa, fekk weer bu leen ñëw, seeni soxna mer.
Ku ci amul fulla fi ne nii, boo ñëwee sa kër coow nga fi fekk. Dangaa wax ni jox naa la saa bopp àdduna ak alaaxira. Àdduna moom fi lañ fi jógagul fi te eggunu alaaxira, xàcc ko xaju fi. Tijaarati la day lan taboor. Nañ xam liñ jaayante. Xam nga fu problème bi ne? Te ngay jaayanteel ndax mat na sëriñ. Su matee sëriñ yow ndax mat nga taalibe. Seen ko matee yéen ñaar lu leen àdduna xañ bàyyi leen koog moom te dem. Yàlla nga ñëw léegi du yàgg. Kon ab murit laa bëggoon waxtaan ci. Man dama ko bëgg a doon. Yéen dama bëgg ngeen doon ko. Ma bëgg ñu changer méthode. Raxas xol yi ba mu set. Te defar bakken yi. Te foog ginnaaw gi jox Yàlla suñu borom liñ bëgg daan ko am. Jullit gi sax wóorut. Du xoolal réseaux sociaux yi xasante bi fi nekk. Kenn wër ta gàmm. Ab jullit du ko wax. Damay gàmm for force. Bu ko faalee gàmmul rek. Ku leen topp xuloo ba bëgg a dee. Loo am ci tuyaa ba mu yàqu. Coxarante gi ci suñu biir ci wujj yi. Coxarante gi ci suñu biir ci ndey ak doom yi. Coxarante gi ci suñu biir taalibe mbokk taalibeem. Coxarante gi ci biir kër sëriñ ci ku nekk jàpp nga ne bu ma jekkoo saa morom naa ko alak ndax boo tax awma nangam. Kañ lañu am lu baax? Kañ? Ngaay nan góorgóorlu tarbiyaat suñu bopp pour ñu doon murit. Murit a noppale. Da ngay am li nga bëgg fii, am li nga bëgg feetu di du yàgg. Sëñ Tuubaa ku ko mos a xëyal te muy dëgg, soo ñibbee gën ña nga jógee. Ku ko mos a gontal te muy dëgg, soo demee gën ña nga jógee. Moustapha, bu ñuy laam-laamee sama sëriñ mat na sëriñ matul sëriñ, seetal sa daaw seet sa ren rek bi nga ko déggalee. Abdou Gumaay mi wax na ko. Bi ngeen tegee coon baa ko nangoog léegi, ni ma mel moo gën na ma meloon. Man nag maa ngi leen di wax, man matuma. La sëñ Fall waxoon rek laay wax. Damaa def ku matut. Waaye bëgg naa ngeen mat. Xam nga dama laa woo léegi ni la nii sa bopp mel neexuma. Man bëgguma taalibe bu yor ay cuq-cuq. Bëgguma ko. Bëgguma taalibe buy takk ay cugur cugur. Taalibe bu set, taalibe bu silwis, taalibe buy jaamu Yàlla tey sol lu baax laa bëgg. Muy góor muy jigéen nag. Jigéen nañ sol lu baax. Bu dee da nga ne sëñ Asan nga féeteel, ku ma ci meree wax naa la ko. Yàllaa ko wax ma war jot la ko. Su dee góor ñoo sol lu baax. Léegi may toog nii rek maa ngi leen di wax. Gis nga bi ñuy servi café yi, maa ngi gis sama benn mbokk taalib bu koy def. Moo sol lu yor tese tese te pantalon ji. Fi ne neexul. Xaw ma xew wuy jëkk a ñëwati. Bala moo ñëw na ma ku ne andil ab sëñ sooy wala bàyyi laat ci yéen. Ku ne goo xam ne yaa ko moom. Xew wu njëkk ku ne na nga bala moo ñëw na nga ñëw nañ ma si bii maa ko moom, moo xam ne bii nga xam ne boo mën a solal ma bii. Seen yu ñàkk fay di moo ko kenn solal. Booy sarwi murit yi café, den jox ton, den jox cagri, da ngay service. Yow soxna si, yow noonu laa bëgg ci yow. Na ngeen yiw. Yéen dama bëgg sunu dem àjjana duñu nekk di ko demer di. Daa bëgg ngeen dund ci àjjana àdduna, bu ngeen faatoo dem àjjana directement. As de moom góor Yàlla la. Waaye Yàlla ko Yàlla dimbali ba mu murite. Ah, Yàlla Yàlla dimbali ba mu murite. Waaye dama bëgg man taalibe bu yiw, muy góor muy jigéen. Foo jaar ci mbedd ku dajee yow nii na ni waa kër Sëñ Asan a ngi nii. Sëñ Aliou kan wax naa leen ko, sëriñ bu yiw, sëñ bu rafet ak dongaam yu xay. Ñu ngay dem tey ba rëjjax, loolu lañ ko daan wooyee. Sama papa dafa rafetoon te boo dafa mën a sol. Boo mosaa wax su mbubb yu bari yi mu ne fu ma fekk gor su rafle ba woddu ko laa ci jublu. Ah, noonu laa bëgg ngeen mel ni. Waxtu wu ñu teew ci milieu yi, bu ngeen di joxee bernde yi, ki koy joxee ne yiw, ki mu koy jox ne yiw. Loolu mooy li ma leen sant. Dégg nga ko? Pape, loo wax? Pape, toogal ma wegg. Sëñ bee wax, dégg nga? Ok. Loolu mooy digal li may joxe ci yéen. Ku ci yor kawar gu sëq dee ko defar. Boo ko mënee diw diw ko, boo ko mënee peñe nga peñe ko. Mooy seen digal. Yéen war a wat ci yéen di leen ko wat. Ab niiw sax bu faatoo dañ koy jekkal, dañ koy sang, dañ koy wat, dañ koy sang ba noppi xeeñal ko lu neex, toilette ko, da ko jox Yàlla. Pourquoi néew ñu koy defal loolu, yow nga lànk?
Benn taalibe Sëñ Asan bu di murit bu mu weyu guddi yi ngeen di yor nii yéen góor ñi bu mu fi amee. Daanaa ko tere, léegi gis koo xam ne baaraam bon ndaw bi lay bàyyi weew mu ne seel we sobe la. Taalibe Sëñ Asan day sérieux. Kaamil boo jekku téye ko, xasida goo jekku téye ko, saase dund ak moom am li nga bëgg. Dégg ngeen? Loolu mooy seeni ndigal. Su ngeen ko defee ren déwén, bàyyi leen ma dawal. Danaa leen yóbbuwaat foo xam ne seen xol dana sedd. Insha Allah. Loolu nag mooy li fi nekk. Kon li cees bu àjjuma, réunion bi ñuy def kër yi ñu war a jekkalaat, ñu def ko. Ibrahima mii barki dem la jébbul, matagul simin. Kii toog. Man ko na nga daal di gàmmu si. Waaw. Waaw, moom
Léegi doguma la, léegi la ko Cheikh Makhtar di wax ne ko noo tudd ak foo dëkk.
Waaw kay.
Sa pas-pas laa gis ci suwaag léegi.
Kon loolu laa bëgg a wax.
Waaw, kon maa ngi.
Lii muy dox nii cërub jàmbur la. Ba ma ko nee jógal bul toog, la jóg mel ni ku miin kër gi di jóg sar wi lépp, tam nañu ko daan def, ana ñooñu. Loolu mooy yoon wi. Kër sëñ moom liggéey rek. Maa ngi lay xool doxin wi. Yàgg Baye Mor mi nga àndal ak ñi ko seqal. Nag ku nekk mat, nam mat sam xel, jëfa fi jariñe. Nii ma def ni toog rek ñu may sarwi, amul benn njariñ. Ku ne na jàpp ni maa war a defar sama morom. Te guddi gii, Sëñ Tuubaa wax ni benn tàndarma ku fexe ba jox ko nit mu lekk, mel nga ni ku teew Badar. Tuyaa bay kun rey ci xare Badar moom nga am. Tuyaa bay ku dee Xunayni moom nga am. Nga jox ko benn kaasu café, benn tàndarma, benn dogu yàpp, wala nga woddu ko mbubb. Kaman xadara la wax. Mel nga ni ku teew yow ma Xunayni wa sabar. Dawoo xare, da nga teew ñu fit la nga faatu, mais tuyaa bu yooyu nga am. Kon nag maa ngi leen di gërëm. Ab murit a ngoog, loolu laa bëggoon waxtaanee yéen. Nu ta def ko tarbiya, tàmbaliwaat ko. Bu nu xëyee suba, ku nekk fobal sa bopp tëj ko ci néeg, ni man damaa bëgg a doon murit. Jikko yi, qualité yi ma wax ci tolérance, ci solidaire, nga yor ko. Rancune bi ak ñeneen ñi teg ko fële. Da lay tardeel rek. Ku ci ne ci noonu, maa ngi leen di balu àq yéen ñëpp. Na ku ne balu àq morom. Waaye ku am koo amaloon problème sa kër, boo nee ko baal ma, bu la baalee baax na, bu la baalul baax na, yow génnal ci mbal gi te dem. Ku ñibbi sa kër, ka nga xam ne bu sañoon yóbbu la laaxira, boo nee ko ku baax maa ngi lay jégglu, mbaa yaay mbaa baay, noonu ngay def. Dégg ngeen? Tañ dox te bañ a diglu yenn, daf ñuy tardé rek. Barakallah. Kon loolu laa bëggoon a andi.
Baal leen ñu àq.
Loolu laa bëggoon a andi. Nu yëg ni am na yoo xam ni sëñ bi du dàq nit ca mbooy ga di ko teg, te benn way taxaw fi bu ko jëf. Te gàmmu gii Yàlla nangu na ko. Maa ngi seere ay jàmbaar yoo xam ne maa ngi leen di xool nuy baagante rek di def. Nañ nàmm xel yi. Sens la. Yàlla nañ Yàlla musal ci départ ba ñëpp ni départ nga, nga jàdd koñ bi taxaw. Seytaane jàpp ci sa xol lu nekkul ci nit ñi. Iblis, xam nga, réer li muy bon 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 moo gën gëlëm. Li muy bon bon moom réer moo gën gëlëmte. Ndax ku réer boo ko gindee mu nangu. Ki gëlëm danaan non, fi ma jëm foofu la.
Te du foofa. Ci coono rek lay.
Ngëlëm mus na maa dal man mii, ci laa xam ne baaxul.
Maa ko xam mu daloon.
Ma jëm si kër sëñ Matar gi, ñëw naa ba rëbb Mantulaay. Topp mbedd ma, bu ma nee fii nga jëm, ma leen jëm bu fi. Bu ma réeroon dañ ma naa du foofu rek. Yàlla nañu Yàlla musal ci ngëlëmte. Yoon wii ngeen jaar, laxasuwaat leen. Yéen a ngi dox. 2021 bii yéen a ngi dox. Iblis nag dana kar ñu bari ni leen yow mënoo dem léegi.
Lu bon taxul kenn a jóg.
Waaw.
Koo gis mu jóg, jub la façon.
Waa kay. Dëgg la. Lu bon taxul kenn a jóg. Koo gis mu jóg, jub la façon. Da ngay dem ba bëgg jub mu yàqal. Kon wax jàngoog farlu ci jaamu Yàlla te jàpp Sëñ Tuubaa.
Te defar suñuy xol te bëggante suñu biir te sawar. Soxna Mariam, dégg ngeen, mooy ndigalul ñëpp. Képp koo xam nag participé nga ci lii, ci lekk, ci naan, ba ci musuwaar asute yi, Yàlla na la ko Yàlla fay ëllëg ci aljana.
Amiin yaa rabbi.
Sama xol sedd na, lu ne waaye andi na ko fi. Jàpp naa ne sax xiiwal yi des na fii ci biir fi mu nekk.
Sëñ Bamba, man de loolu ma moo ma jooyloo. Ñu ko doon joxe.
Waaw, depuis añ baak léegi ndawal yi bari na.
Trop.
Reer yi ñëw kasaalika. Loolu laa bëggoon, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa rëy.
Wallaay, wallaay, bari na.
Kuy jëf ci moom defal ba daanu. Loolu la Sëñ Tuubaa waxoon. Inna ibna Abdullahi faaxa kullu man. Waa kay, dafa ëpp ñëpp, gën ñëpp, ëpp leen ñëpp. Moo tax ku ko jàpp war ngaa raw ñëpp, ku mu jàpp nga raw ñëpp. Te nii ko Yàlla melal, irsaalu ahmada laa yaxfa ala ahadin, ila ala ahadin yuxsihu mawlaahu. Yónni gi Yàlla yónni Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam.
Ba pare accompagné ko, ñëpp xam nañ ko. Ku nar a dem sawara mbaa nga nar a torox képp boo koy sikki sàkk, Rasulullah ko yor.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy waa ji. Moo tax nan sàkk suñuy nopp ci bépp audio bu ngeen romb ñu ne kenn waru koo gàmmul. Bu ngeen ko taalee mu commencé rek, fay leen ko yéen, bu leen diglu sax la ca topp. Sëñ Tuubaa mii baaxam gii, fu ngeen gisee ci audio yi koo xam ne sabotage la, bu leen ko sax liir, day tardeel nit, day tardeel nit. Wàcc leen fi yooyu te dem seen yoon. Te fii ngeen mooy ngeen mooy fi yëf yaa ngi dox de. Yàlla na Yàlla def jàmm ak tawfeex, def sutura. Maa ngi sant suñu invité yi nga xam ne naka jekk ay gor lañu. Lu mën a xew fii lañ koy defe si. Dañu tàmbali ren ngir jox ko beneen dimension, ndax yii passé dañ naan teewandoon rek, waaye ren laa jël décision nag di ci rey nag yu bari, di ci def naan yu bari, fas ko yéen nag mu sax. Yàlla nañ ko Yàlla fekkee la ko bi jaay sayyidina Muhammad rasul alayhi salaatu wasalaam. Imaam, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jëwriñ bi sanu tubaarkàlla ak jàngkat yi yëpp. Yàlla na Yàlla def jàmm ak tawfeex sutura, barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Allahumma inna nasaluka min kulli hammin farjan. Di sant borom rajo yi, waaye Ahmed Diop moo ko doon dox. Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex fa mu ne. Moo tax ñu jot ci moom. Biñ ko jotee nii, mbokk taalibe bi fi ñëwoon barki démb mooy yëkkati xaalisam biraan moom fay ko. Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin.
Barke seenam alayhi salaatu wasalaam. Waaye waxoon naa leen ni suñ ci jógee dañ koy lijjanti suñu bopp, mu am fi, ndax yi fi nekkoon dafa xaw a sikk. Kon loolu mooy li ma leen di yëgal ci suñu kanam, dañ koy waajal insha Allah.
Ñu dugalaale ci bàyyi ma calaw ñetti lixlaas.
Waaw, Alaaji ma calaw Jóob, Bay Sëñ Moor ak mboolem kun daan bokkal jataay bii te nga nekk àjjana ci barke yonent bi, Yàlla Yàlla faj sa aajo. Ñi fi nekk bàyyi xel ni ñooñu seen départ lañ jël. Nun ko ne dagg nga biyee ba noppi, kaar bi lay yóbbu ngay xaar na ñun ñëpp nañ xam loolu. Waaw, ñu jàng Faatiha ñetti Lixlaas. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmani rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Amin. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla nañ ko Yàlla defal ñoom ñëpp di faatu jullit yi. Yàlla jéggal nu nun, may nu kàttan, wéral yaram yi, te saxal nu ci siraatu mustaqim, barke seen alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee nag, ndab yi bu mu mel ni ndabi màggal ga, ndabi màggal ga, soxna Mariam.